Auzu billah, bismillah, inna wan yàllaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa, leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xar leen àjjana. Waaye tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy fii, mooy fan fii, ñu ngi Géejawaay, marché Maam Jaara amokat. Ñu seet si fi benn ndaanaan bu bees tàq. Nee naa la ku ci nekk da nga ñëw indi sa slogan bu bees, waaye moom ndongo daara taalibe bi dafa ñëw indi slogan bu bees. Pot bi, ana pot bi? Gis nga Kara, jëlal pot bi. Gis nga pot bi? Kara, jëlal pot bi. Gis nga pot bi? Pot baa ngi nii. Gis nga, gis nga, moom mi ngi noonu, moom da ko indi, indaale ko. Pot bi nag daa mel ni doomu daa moo ci nekkoon nag, maa feek suppu kànjeeg lu ne am na ci biir pot bi. Mooy taalibe mu ñëw ci làmb ji indi révélation bu bees sax. Mu bëre woon ñëw arène nationale, mu nekk premier sortem, mu def mobilisation bu doy waar. Ker bi mu duggee arène nationale, arène nationale mus na ci moom. Am na côté boo xamante ne moom ruq boo xamante ne gars yi ruq bi nangu na ko ci yéen. Ngeen def attention nag, xale baa ngi ñëw de, ndongo daara bi, ah, ak doole ju bari. Gars yi ne nag doole ju bari, dañ koy jox mu nuyoo rek, ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Taal bi sigil, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay. Waaw, ginnaaw ma sant yàlla, maa ngi nuyu, waaw, di julli si Yonent bi, di nuyu sama ñaari waajur, waaw, di nuyu koñ bi ma nekk mooy cité urbaniste, amokat notaire ba gàddaay amoo 56 gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, leen jël seen cër ak seen waajuwaay, waaw.
Nuyu nga ba pare.
Waaw, nuyu.
Doo nuyu taalibe yi?
Waaw, maa ngi nuyu taalibe yi nag, di nuyu taalibe yi, di nuyu mafia Vasco bi, waa guy gi, waaw, di nuyu waa notaire, li ko dalee nu mu tudd sax corniche fii ba gàddaay, maa ngi nuyu ñëpp, leen jël seen cër ak seen waajuwaay, di nuyu gaa yëpp, di nuyu waa guy gi, waaw, ba ci marché Mame Diarra 54 AC yëpp maa ngi leen di nuyu.
54 ASC.
Waaw, di nuyu marché central nag, waaw, fu may liggéey, di nuyu marché central bu baax a baax.
Waa marché central.
Waa marché central maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jën yaa ngi fa.
Ñu ngi foofu.
Gaa yi borom baax lañ quoi. Gis naa combat ñu taxawoo.
Jàpp nañ ci bu baax a Yow keroog moom teg fa jeexal nga indi Ndam rek.
Waaw, jàppoon nañ, waaw, jàpp nañ ci bu baax a baax. Non, macha Allah, billahi. Ndam rek.
Ndam wala bakken. Lan moo la dugal ci làmb?
Billahi, ndam wala bakkan bi. Waaw, lu ma dugal ci làmb moom, xam nga rek, moom wax dëgg yàlla moom ñoo yàgg a rêvé làmb quoi. Waaw, boo xoolee nag ñoom deret mbër mooy daw suñu yaram. Boo xoolee Ama Baldé, waaw, suñu mbokk lañ quoi. Te ñu ay bande bande lañ. Billahi, ay bande bande lañ.
Yaa ngi fi affaire.
Bien vrai que nag.
Yaa ngi fi affaire da mbokk de.
Non, du loolu.
Gars yi am ngeen problème. Mbëri moom am ngeen problème.
Waa kër googu maa leen di nuyu, leen jël seen cër ak seen waacuwaay. Ku ci mel ni Ama, maa koy nuyu bu baax. Zil Balde sama papa, maa ngi koy nuyu tamit. Waaw, ñun fa lañ bokk quoi. Billahi.
Maanaam soo bëree da ngaa war a bëri, soo bëriwul da ngaa war a
Noonu la demee nag, deret la mooy daw sama yaram.
Ci deret bi la.
Waaw, deret bi la quoi.
Nga ñëw Nga ñëw sa première sortie arène nationale, ñu jox la adversaire bi, nga jël ko.
deret bi la.
Mu nekk ngeen ñëw, ma defal leen présentation, nga xool ko ci biir, mu xool la ci bët, nga ne ko keroog la fay neex, maa koy def, maay bëri mu neex, maay xeex, maay daan, te samay supporter dañuy duma say supporter. Ni nga ko waxee noonu la demee woon. Ci lan nga ko tegoon? Mystique wala gëm-gëm wala nekk xale?
Non, gëm-gëm ren ne xale ba pare, xam nga rek ñu moom entraînement moom duñu ko foyee quoi. Chaque jour, matin à soir, dañuy entraîner.
Maanaam mbër day pare.
Mbër day pare quoi.
Du préparé.
Mbër bu ndaw day pare, du préparé. Affaire fa laa ko tegoon quoi. Di ko encouragé nag, moom jàmbar la. Billaay, di ko encouragé baax, moom jàmbar la quoi. Billaay, maa ngi koy encouragé bu amaatee combat lu dul waa géej waay, di ko ñaanal nag. Moom borom baa la daal.
Waaye bu mu duggaat géej waay daal.
Non, na bu mu dugaat, na bu mu dugaat quoi, na bu mu dugaat géej waay.
Préparation bi ndax metti woon na làmb ji, côté xaalis, côté entraînement, ndax metti woon na, ndax pare woon nga dëgg-dëgg?
Wax dëgg yàlla métti woon na, su ma la naxul le métti woon na quoi. Mais xam nga rek boo amee ay jàmbar moom, ay jàmbar ñoo tuus sama ginnaaw quoi.
Man kay fi mu ne Man damaa jommi.
ñoo lamsaar. Ay jàmbar lañ quoi.
Yow ay ndaanaan ñoo toog sa ginnaaw.
Ay ndaanaan ñoo toog sama ginnaaw. Ku ci mel ni dog.
Lii duñ topp ci.
Gaay léeg-léeg dañuy naan. Gaay léeg-léeg dañuy naan dog. Kenn du ko jiit safara, mais dañuy juum quoi. Billahi, kenn du ko jiit ajana. Moom borom baax la. Barki alxuraan karim, dog. Da lay ruube xoolal ba nga jàpp ni moom mooy loolu quoi, mais xol bi dara néew ci. Billahi, borom baax la quoi. Moom aw ma fayam. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, wér ak wérle. Di ñaanal maire ko ñi, mais loolu lañ taxawee ci combat bi passé nii, mais duñ ma jàppale, xam nga, di ma jàppale, di ma defal lépp. Di mam daraame tamit, mami moom jàpp na ci réer yi, xam nga, moom daal bàyyi ma ci benn côté.
Xaw nga kaa rey.
Non, moom bàyyi ma ci benn côté, moom daraame, waaw. Di ko sant, di ko gërëm.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Nuyu naa la si.
Delloo siyaar. Waaw, bilaahi delloo siyaar. Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee. Ñun boo ñu ci woowee rek dañ koy wuyoo, ndax ndongo bi la ñuy topp. Voilà, loolu la ñuy dugg see ba pare.
Ayca, lan nga ñuy wax ci mbër mi?
Waaw, noonu la demee. Salaamaaleykum, nuyu nañ ñëpp, nuyu àdduna. Xam nga, buñ nuyoo àdduna, bàyyiwuñu kenn ci àdduna. Noonu la demee, naan leen nag, noonu la demee, comme lu ndongo wax rek. Waaw, amul leneen li nga xamante ni dañ ko ci yokk wala dañ ko ciy wàññi, ndax boo toppee doomu aadama rek, da nga koy topp ak ngor quoi. Waaw, mbër dañ ne da nga koy topp ak gëm-gëm quoi. Ñun kii suñ ndaataangoo la quoi, ñun dañoo ànd àndu ngor ak Serigne Touba Mbacke. Mu métti nag lool, mu doon mbër bu ndaw, xam nga ku ne xam ne mbër bu ndaw dafa métti. Gis nga nii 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 nii.
Fi mu ne nii moom nekkatul mbër.
Non, noonu la demee, mais dañ koy nangoo ko. Non, defal nang rek. Saa ni dama gëm ne dañuy doon champion. Xam nga xale mooy dooni mag abara. Wax laa lay wax.
Waaw.
Voilà.
Fi ñëw ñu waxaat ko.
Carrément, maanaam gis nga ñii nii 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 ñii damay bëgg chaque jour xoolal moom buy xoolee ci ñii rek war na Serigne Touba Mbacke duñ mus a daanu arène nationale be. Dégg nga lu ma wax, ñun suñ solo gaa mooy dañ ñuy tooñ fii ñu géem la fee arène nationale ba. Dégg nga wala waaye géem si quoi. Voilà, dawal naa rek, dawal naa rek, dawal naa rek, dawal naa rek. Maay wax de, man maay wax. Xam nga, daf leen naa rek. Maam ñun buñ toppee mbër, ñun ku ne xam ne ni comme sama waajee toog ndeysaan ak ñoom Aline gars yi nii, ñoom Abu barki Serigne Bamba papa ndeysaan moo ngi ne le. Xam nga man gars yi dama leen di lim parce que dama baax. Xam nga nga ñëw fekk ci benn booy boo xam ne moo ngi soog a débuté. Ñun ku ne xam ne ni gars débutement dafa métti ci làmb. Te booy bi maanaam buñ toogee fii dinaan ay diw jàppale ñu ak yooyu, ñun xamuñu ku ñuy jàppale parce que ñun tamit suñu caat lañ yor. Comprendre nga? Léegi nag ñun dañuy ñaan comme ndeysaan gars yi nga xam ne ñoo dend ak ñun dëkk ci ASC yi fii, maanaam duñ leen xaar sax ñoo leen di woo quoi, mais ñoom ñoo war a ñëw xam ni booy bii nii taalibe bi la. Xam nga ñoom doge ngi fii, xam nga gars yi ñun amuñu, buñ amoon war na Serigne Touba suñuy 100 francs, suñuy 200 moom la ñuy dajale di koy jox ndongo daara mi ba ci booy yi nii, booy taalibe yi. Xam nga ñëpp ñun ay taalibe lañ, ñun dawuñu loolu, ama pot bi ma wala ñun ay taalibe lañ de, ñun ay taalibe lañ. Maam dañoo nangu, dañoo nangu, dañoo nangu. Léegi nag lenn dafa xam dafa leen dama ko ciy wax quoi, parce que moom mii xam nga mënul wax ak boppam lépp. Te ñun nag ndeysaan dañoo ànd ak moom pour jàppale ko. Ñun Aziz Ndiaye bi nekkul pour ci poche bi lañ ma ko tuddee de, Aziz Ndiaye bi pour jàppale ko la, taxawu ko bi la, mais du xaalis day leer nañ. Maanaam Aziz Ndiaye bi, waaw, Aziz Ndiaye gis nga nu mu demee, voilà, day yuuxu, ah loolu képp la. Léegi nag ñoo ngi ñaan ñëpp xam nga ñu ñëw jàpp ci mbër mi, parce que ñun mbër la ñu am. Te xam nga noonu la demee, ñun duñ dem beneen koñ naan dañuy supporter keneen. Ku ne am na sa mbër, mais nu nga ko téye. Ñun ndongo la ñuy topp, moom la ñuy topp. Dégg nga wala solo bi mooy wala ñuy tooñ fii ñu gémmee la arène nationale. Dégg nga wala xanaa bii taalibe bi la. Jug leen taalibe bi.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar. Delloo nañ la ko.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu sant bu baax.
Seen mbër, seen champion, seen roi des arènes, ndax ku ci nekk sa mbër sa koñ na nga ko téye.
Dëgg la.
Lan nga ñuy wax ci mbër mi?
Waaw, ñu ngi naan awuzu billahi mina shaytaani, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci ñaar, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaar waajur. Kii amul lu may wax si moom. Tout d'abord damay gërëm dog, ndax tey jii kii bu ñëwee ba fii ndax moom la. Moo ko doon waxtaanee ba xam nga nit moom loo ci nekk rek boo ci bu déggoo rek suñu borom dala ciy fekk si. Maa ngi sant lu baax, di gërëm dog, di gërëm mafia Vasco bi, kenn du ñoom. Daal kii yuxul la ma loolu ba pare.
Bilaa wallaay.
Ñu waa si taalibe, ñun ay taalibe lañ. Moom mi toog ma ne moom du tey, dafa yàgg depuis bi ñuy yelwaan 2000 ba tey, 2000 ba léegi du kii yàgg na, n'est-ce pas? Presque ñoo defal noonu lépp. Man moom amul lu ma ciy wax, di gërëm gaa yëpp. Gis naa lépp ñuy taxaw gaa yi suñu mbër mi. Sant lu baax, alhamdulilah, di gërëm ñëpp.
Kontaan nañu. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Tey ñu seet si seen mbër, seen champion. Lan Waaw, Ndongo Daara.
Waaw, Ndongo Daara ah. Waaw, Ndongo Daara moom jàpp nañ ko duñu bàyyi. Te ñu ay ndongo la, si daara lañ jógee ñëw fii. Waaw, ñu ngi sant gaay yëpp. Gaay yi ñu fi fekk. Te dañoo woo moom, bu ñu woowoon si nelaw sax dañuy jug ñëw. Ndax feete ko. Mais booy instant nii nii maanaam lu ma wax sànq laa bëgg a répété quoi. Préparation combat bi méttoon na lool. Ndax taalibe yi yëpp taxaw. Ay 10 dërëm, ay 100 francs, surtout ma gaay yi taxaw jàppale bi. La méttoon na quoi, mais ñu ngi koy sant Yàlla. Waaw, ndax mbër mu ndaw du mu yóbboon keroog stade yombul. Si mbër mu ndaw quoi. Dafa am boy yoo xamante ni dama leen di yaram jur boobu quoi. Dañoo daw ba stade. Tànku ne ay boy yu ndaw dugg. Waaw, gaa yëpp topp ko, taalibe yëpp. Sûrement waa koñ bi taxaw nañ si normal. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla nag. Ma kii moom Jàpp nañ duñu bàyyi quoi, dañu ay ndongo lañ. Bu wootee rek dañuy ñëw, dañuy teew. Ñu ngi nuyu gars yëpp ñu fi nekk yëpp, waa marché, gars yëpp ñu ngi leen di woo quoi. Beneen mu jàpp si quoi, ñu ngi siy jàpp daal, duñu bàyyi. Waaw, gars yi ñu ngi siy jàpp baax.
Ah, moom li may wax fii moom, wax ji moom bariwul. Parce que mbër moom dañ koo gëm quoi. Billahi.
Yéen daal mooy seen roi.
Mooy suñu roi.
Mooy seen mbër.
Mooy suñu mbër.
Ku am sa mbër.
Kan man na ko téye bu baax.
Ku am sa mbër.
Na ko téye bu baax.
Naa ci yow nga ne lan?
Nañ ko téye bu baax.
Borom tengaade bi.
Non, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di leen gërëm quoi bu baax a baax. Yaa ngi dégg. Mbër bi su may wax si moom, billaahi wallaahi taala, fii ba suba Ma ko mën a wax.
Du jeex. Du jeex.
Yaa ngi dégg. Maanaam mbër bi ñun dañ ko gëm de. Ki taalibe bi la de. Ndongo daara. Almuudo bi. Barke leer Alxuraan.
Waaw, moom jantal grand la. Barke Serigne Babacar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla ba alhamdulilah.
Jaraaf, fi mu ne da nga jàpp ne am nga champion.
Lii nii ah. Man jàpp naa Modou Lo laa toogal nii de. Wallaahi.
Lan nga ñu wax ci mbër mi?
Non, man mbër mi li ma mën ci moom bariwul daal. Man li ma ko sant mooy, boy, may ma tuuti.
Boy, doo leen déglu quoi.
Mbër mi man de li ma ko sant mooy na respecté entraînement yi, respecté heure toilette bi, mu xool lu muy lekk, mu xool lu muy naan. Li ci des mun na ko mottali suñu bopp.
Maanaam yéen daal loolu ngeen ko sas.
Waaw, man daal wax dëgg fa Yàlla, man loolu laa ko sant man, waaw.
Li ci des yëpp di ngeen ko gérer.
Man loolu laa ko sant man. Bu dee wàllu bagage moom maa ngi si kawam bu baax a baax a baax. Waaw.
Seen prochain adversaire.
Waaw. Non, ku ñu Yàlla may rek ñu jël. Waaw, ku ñu Yàlla may ñu jël.
Ba ci kanam.
Waaw.
Mais ñoo xam ne ñi ci kaw ñoo xam ne am nañ problème.
Leen daal laa mën a wax. Loolu moom mu nekkul mbër sax man, loolu mooy sama choix man. Yeneen mbëri ndaw ndawaan yi dugg géej di jéem a daan seen morom yi. Dañu préparé, dañu xam ne man am naa mbër, am naa champion. Man li ma ko sant mooy na respecté entraînement, respecté li muy lekk, xool lu muy naan ak dallu bi.
Loolu kese.
Waaw, man mi saa bi may nekk ci armation moom loolu la ma daan wax, moom loolu laa koy wax. Da gis naa résultat bi, kon na respecté loolu, mu xool respecté heure entraînement, heure dallu, heure de entraînement, heure ñibbisi ak li muy lekk ak li muy naan. Li si des moom dëgg fa Yàlla man maa ngi si kawam. Waaw, bu dee wàllu musique moom, bu dee wàllu musique moom li Yékini waxoon rek, ku ma làmb booleel après combat combat, avant combat combat. Waaw, man moom noonu laay doxee man. Yeah.
Ñu ñëw ci yow balaa mbër bi di tëj.
Waaw, yow ñun est-ce que am na lu ñuy wax, li ñu war a wax yëpp gars yi wax nañ ko de. Waaw, ñun ay tout tànk la.
Ku am sa mbër kon.
Ku am sa mbër da nga ko téye. Da nga ko téye.
Ku am sa mbër.
Da nga ko téye, ñu pare nañ fépp.
Mbër. Gaa yi lay déedéet, nañ ñëw ci adversaire yi.
Waaw, waaw, waaw.
Adversaire yi di bal bal.
Adversaire yi moom ñii bi bëri nañ fi lool. Mais xam nga ñu moom duñ tàmm benn adversaire.
Ah, di may gaay kot.
Waaw, noonu Non, doo may kenn.
doo may kenn kot. Doo may kenn bës.
Waaw, ku ñëw rek baax na quoi.
Waaye képp koo xam ne da nga ñu bëgg a ñëw pour dugg ci grand yi géej waaye yow yaa ngi fi.
Waaw, pare naa pour affronter yow.
Eh.
Billahi.
Mais mbër yow pare naa pour affronter nga tànk
ko. Waaw, ku ñëw rek waaw, ci pot bi laa lay dugal.
Premier combat.
Waaw.
Ku ñëw.
Quatre bologu ticket la jaay si sa premier combat arène nationale. Kon gars yi dañ ko war a jàppale tëggal ko làmb quoi. Kii warul di gëj ci arène nationale. Promoteur bu bëgg a investir sa xaalis da nga investir ko si moom. Ah waaw. Koo xam ne sa premier combat nga jaay quatre bologu ticket. Ah tamit kooku bu demee ba si yeneen combat yi lu muy jaay.
Moo ma jaaxal.
Ah mooy yoon.
Kon
gars yi dañ ko tëggal làmb parce que ñun instant yii nii pare nañ. Ñun des fanaan lan lañ, ñun duñ bàyyi ba am combat di entraîner. Ñun chaque jour dañuy entraîner.
Yéen daal pare ngeen.
Toujours pare, doo dégg toujours pare.
Waaw, waaw, waaw.
Toujours pare, ñun ndongo bi rek la ñuy topp.
Mais gars yi nga ne daal ku ñëw rek baax.
Waaw, noonu la demee nag de, billahi affaire dafa métti quoi. Ma waru di bëre moom ba Sëñ Tuuba. Waaw, dafa métti quoi. Mais gars yi moom jàpp nañ ci bu baax de. Waaw, su ma la xam nga su ma la waxee dëgg rek, gars yi jàpp nañ ci, seetaan ma benn yoon. Gis nga Lamsaar mi.
Waaw.
Noonu la ci sonnee si combat bi. Ba ci ñoo Adama, ay Ama Baldé, ay ñoom Ibrahima. Dañ cee sonn quoi. Moom la gars yi doon woowee soo Sa Touba sax. Dafa sonnoon ci combat bi. Amul luñ ci dajul. Noonu la ci sonnee si combat bi. Mais nag maa ngi nuyu sama sëriñ quoi, mooy Alaji Alpha Mouhamad Lamine Dem. Waa di ko ñaanal wér ak wérle. Waaw. Alaji Alpha Mouhamad Dem, Alaji Alpha Mouhamad Lamine Dem, mi ñaani mama duwaw, Yàlla ɓooyni duuɓi ma, ɓeydira sembe nde. A andi ko paala e aduna ma, yo Allah waɗan ma ɗum ceerno. Yo Allah junma duuɓi. Yo Allah junno duuɓi, ya Allah ya Rahmani. A ɓooyi ɗo tan, minen ɗum ko nafoore amen. Allah ñaagireɗo okka o, o men ñaagi ya Allah. Yo Allah waɗan ma duuɓi, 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 duuɓi. Buura haa minen mbi men belto. Wallahi. Waaw, di ko ñaanal bu baax na, ñi mu seexal ak ñi mu seexalul yëpp. Maa leen di nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Waaw, di ko wax nag, ɗo nannguɗaa ɗo ko ɗon.
Looy tàggatoo?
Eyi, Alaji Alpha Samba, mi salmini, mi juurimaama. Kala mo Alpha Samba fiili, biyeteeɗo Alpha, mbo yiyaaka Alpha fii, mi salmini, mi juuriima.
Ɗo haa Fuuta, Matam, ndaa ɗo mi jannganoɗo, Karaba Alpha, Alaji Alpha Samba Deba en, Alaji Alpha Hamma en, onon pi mi salmini, mi juurimaama on. So mi limi mi juuma, mi juumat. Mi salmini, mi juurimaama, mi ñaayima on duwaaw. Ɗo nannguɗon ɗo ko ɗon de, mbaɗe duwawuji ɗi moƴƴa, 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 moƴƴa. Eeyi, on jaaraama. Hada, salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Taw on jejjiraani duwawuji ɗi. Mi salmini wa Fuuta. Eeyi, haa Sindian Faran. Saran to mi salmini, mi juurimaama on, onon piiw, mo kala fof ɗo waawi wonde. Ɗo haa Mafanko, Kande Mbuyak. Hamba, Paare Banna, Demara ko ba, pi mi salmini. Ɗo haa Fuuta, Kolda. Haa Kaɓe ɗum, Santhiou Mana, Madañan, Udar, Saare Ba, Sinthiang Alaaji, pi mi salmini. Hay gooto alaa mo meeti. Noonu la demee nag.
Ayca, ñan ngay sant gërëm leen balaa ñuy jox?
Waaw, di sant gaa yëpp, di sant ñoom, xam nga, ñoom grand sectal, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom quoi, mu jàllale ma ci booy yëpp, ñoom Elaso, gaa yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu kii nu mu tudd sax, sëñ Habam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa koñ bi, mooy maire yi, paa yi, xam nga, xale yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu sama gaa yëpp, waa mafia Vasco yi maa ngi leen di nuyu nag, di nuyu Baye Sidi. Baye Sidi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Mas Central nag bu baax, Mas Central jàpp nañ ci combat bi de. Di mel ñoom Baye Daaru, Alaaji Lo, maa lay nuyu. Waaw, prochain combat nag sa combat la nag, Baye Daaru. Di nuyu gaa yëpp. Waaw, mafia maa leen di nuyu de, Vasco. Mafia Vasco maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Guy gi, ah. Waaw, boy Guy gi maa leen di nuyu bu baax. Jaajëf waay.
Ma am message bu ndaw bu may lancé quoi. Ñun Géejawaay lañ dëkk, Géejawaay la ñuy tiitaroo. Te dañoo am lu bari Géejawaay, am nañ fi lépp, mbër bu mag ak mbër bu ndaw. Am nañ fi tamit Aziz Ndiaye, nekk promoteur Baye Ndiaye. Damaa bëgg tamit ñun ñu ñëw ñu jàppale Ndongo Daara bi quoi. Waa Alburax. Di nga kii, maanaam mbëru Géejawaay la, nekkul mbëru ay quartier wala mbëru Géejawaay la. Damaa bëgg combat yi ñuy tëgg ñu boole ko si quoi. Parce que moom nekk na mbër bu ndaw boo xam ne sa premier combat nga jaay quatre bologu ticket. Tamit promoteur yi tamit bu leen seetaan, waa Alburax jàppale leen si combat yi. Ñun daa chaque un mois wala chaque 2 mois dañoo war a am combat. Ñun dañoo des fanaanal, pare nañ fépp. Ah, ñun Ndongo, ñun borom pot bi rek la ñuy topp. Xalil, wax leen si gars. Waaw, tamit mooy yoon nag, Aziz Ndiaye da nga war a ñëw jël si mbër bi tëggal ko si làmb yi. Waaw, loolu mooy yoon.
Nga rek daam ñoo di faate.
Waaw, waaw, di nuyu waa école li Balla Gaye nag. Waaw, di nuyu Kosu Lamine, ñoom Papa Mbos. Waaw, di leen nuyu boo yëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu gaa yëpp. Waaw, gaa yi noonu la jàppee ci combat bi quoi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñu nekk sama ginnaaw nii. Waaw, booy ñoom Ama, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, ah. Waaw, su ma limee damay juum, damay juum daal, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Kontaan nañ ci yow. Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne muy Ndongo Daara. Kara ci caméraman bi. Kara, da ngaa tiit, bul tiit. Ay see juboo la, bul tiit. Fii Géejawaay, ay see juboo la, fii kon Ndongo la, taalibe la. Ah, ayca, jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Premier jour combat talibé. Premier jour combat talibé bi ñu dugg stade, dama dégg booy di ma woowee Sa Touba. Barke Alxuraan, sama yaram dafa daw. Jour boobu ñaan ma Yàlla lu dul ndam rek. Bi ma ko Yàlla may, dama sant Yàlla bu baax a baax. Mais nag Sa Touba ponkal, maa lay tàllal loxo bu baax a baax nag. Maa ngi ko tàllal loxo bu baax a baax, na ma jàppale te Yàlla tax. Tur bi bëggu ma ko rusloo quoi. Ndax moom ci lu mu dugg Yàlla ko may ndam. Mais dama bëgg mu dooleel ma, dooleel sama mbër te Yàlla tax. Dama ko tàllal ko, xaw ma dara, mënu ma dara nag. Waaw, dama ko bëgg nga jàllale ma ko Sa Touba ponkal bi nag. Tur bi nag, dëgg fa Yàlla ma koy wuyoo, ndax booy keroog bi ma ko wooyee jig na ma, mais dama koy wuyoo nice. Sa Touba, Sa Touba numéro 2 bu Guédiawaye.
Naa la indil Ndongo, Ndongo laa la indil. Nga yóbbu ma si Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ndax Ndongo waru toog ay 2 mois, 3 mois bëriwul. Am na mbooloo, premier combat, quatre blocs la jaay. Lamine Golo xam na, entraîneur xam na baax lu ma koy wax. Billaay wallaay. Na en tout cas daal, xale naa la indil Ndongo. Ñaan ba Aziz Ndiaye. Nga présenté ko sa waay. Deux plans la, deux plans.
Mais caaxam dugal ko si làmb ji de. Lu ñu soxla moom, ah, caaxam taxul ñu dugg fa de. Ñun bu ñu namee ragal ni, ah, billaa walla ñu dee. Teg daara yi la ñuy def.
Waaw, di sant waa koñ bi nag. Basco, mafia Basco ak waa Rukaña. Waaw. Waaw, di sant mami. Mami mooy jox kalaamu Ndongo chaque jour reer, añ, matin, midi, soir. Di sant waa koñ yëpp. Yaay Lamine, ñu ngay sant ko gërëm. Yaay Abou ak Ousmane. Ah, waaw, mère Maguette. Yaay ay ñoom fa.
Ngir jar, jar, ngir jar. Ndongo rek la ñu topp. Ngir jar, jar, ngir jar. Na yuuxu. Ndongo rek la ñu topp. Ngir jar, jar, ngir jar, jar, ngir jar. Ndongo rek la ñu topp. Dala ma yëgal. Ndongo dala ma yëgal. Dala ma yëgal. Ndongo dala ma yëgal.
Alma nii neexoon nañ ko ba mu neex.